Ne Franc day daan Ama Baldé, ma wax a wax nga ne da koy daan, dañuy commencé xeex ci kaw te si bëri lay jeexee, te noonu la amee. Foo tegoon ne Franc day daan Ama Baldé?
Non, fu ma ko teg, mais combat yi jinne dañ ma ko tegal ma seetaan ko andi fere. Lu ma jinne wan la ma seetaan ko andi fere, su ma ñëwee loolu laay teg sa plateau, amul leneen lu may teg. Man li may ñëw teg la nii lay demee, amul nii, amul ñaari vidéo, sëriñ yi def ay ñaari vidéo ñëw di fen.
Waaw.
Nekkuma ci loolu.
Aha.
Man damay ñëw na làmb ji fii la nekk, kii mooy daan, nii la demee.
Mhm.
Modou Lo Siteu ba mu ñëwee la laa la wax. Xamaa wax Père Biram moom o man ko Modou na saraxe nii ak nii, nii la làmb ji demee, c'est pas noonu la làmb ji demee. Kon amuñu leneen lu ñuy wax ci làmb ak football.
Kon Ama Baldé lan moo daan Ama Baldé?
Non, Ama Baldé li ko daan mooy ñàkk mystique.
Ama Baldé amul mystique ci combat bi.
Non, parewul sax, amul mystique. Du question pare.
Waaw.
Li mu yoroon, li mu indi mën na daan Franc.
Waaw.
Mais ginnaaw la amul. Mais Ama li mu indi mën na daan Franc.
Hmm.
Parce que boo xoolee Franc jël bi mu ko jël baaxul. Bi mu koy jël si suuf, tànk oom bi mu ngi si suuf.
Waaw.
Donc Ama Baldé ñàkk xam saraxu Franc ak ginnaaw gu dëgër moo ko xañ làmb.
Waaw. Aha. Kon yow Ama amul mystique.
Non, amul ginnaaw si combat bi, Ama dafa liggéey ba jeex tàkk.
Aha. Mais amul ginnaaw.
Non, amul ginnaaw, bu amul woon ginnaaw duñ ko téye. Soo xoolee trois fois laa génn sa télé, deux fois laa génn.
Waaw. Waaw.
Dama génn même pas 15 jours ma ñëwaat génnaat. Nga ne ma fa làmb ji nekk, may leen làmb ji fu mu nekk jógewu fa.
Waaw.
Am na saltige bu doon wax naan làmb ji sarax nañ ko si île yooyu yëpp da doon nax boppam rek.
Mhm. Waaw.
Mais làmb ji man andi fere laa ko seetaan. Moo tax mu duma mas a arrière fi ma taxaw.
Aha.
Saa su nekk damay taxaw na la fi la làmb ji nekk.
Dëgg la.
Noonu la demee quoi.
Ah, noonu la demee. Léegi Ama Baldé lan mooy problème am? Ama Baldé est-ce que dina jógaat?
Non, mën na jógaat ah.
Si naka?
Entraîné, gëm boppam, wàññi sëriñ su bari si. Day waaw, sëriñ folklore si TikTok gi lay wàññi, gëm boppam.
Hmm. Mhm. Dëgg la.
Xam ni nga mën a may ndam mooy doole, endurance, gàllaaj gi tuuti la.
Waaw.
Bu la kenn jàpp.
Mhm.
Ki ngay bëreel fexeel xam saraxam. Su arbitre suulee nga taxaw sama jaaga ak moom.
Waaw.
Maa ma ji jeex. Loolu mooy làmb.
Hmm.
Li daan mbër du ñëw stade.
Hmm. Mhm.
Fils de Balla Lac Rose rey naa Fils de Balla bi ma ñëw kër Fils de Balla yoruma benn biteel.
Waaw.
Gars yi laa fi ñuy taal ak def affaire yi farko loolu yëpp c'est zéro.
Mhm.
Diène Kaïré li ko rey du ñooñu.
Mhm.
Loolu laa lay wax. Diène Kaïré rey naa ko bu ñu nee suba la làmb ji. Ma ñëw ma ne ko sa làmb nii lay demee, ba arbitre suulee yaa xool noo ko daane nga daane ko ñibbi. Bu arbitre suulee noonu la ko daane ñu dem ñibbi.
Dëgg la.
Ma nga laaj ma la leen.
Mais man li ma gëm mooy laaj ndax Ama dina jógaat, ndax defet bii ñu bari nee nañ metti na, ndax dina jógaat?
Non, Ama day jogaat, lu koy teree jogaat, champion la. Am na xadaru làmb, am na ngëm-ngëm, te am na sañ-sañ Ama Baldé.
Waaw. Dëgg la.
Ama Baldé bu defaroo gëm boppam wàññi sëriñu folklore yi.
Ah. Waaw.
Non, bu arbitre suulee day am dara ak ku mu mën a doon. Ama champion la, ak ku mu mën a doon mën na am dara.
C'est aha. Mhm.
Sama gars yi dégg naa su ko ne mere na ma si. Ay danga contre Ama Baldé.
Mhm.
Ama Baldé lan laa koy contre? Amul lu may contre Ama Baldé. Champion la, doomu champion.
Mhm.
Ki ka daan du doomu champion, fekkul ngembali ci kër gi.
Dëgg la.
Lu mu def gëm boppam.
Mhm.
Modou mutal ko si lu bari.
Waaw.
Moo waral Franc egsi fi mu egsi.
Mhm.
Mais bu doon Franc rek ak boppam fi mu egsi du fa egsi gars yi parce que kal nañ ko.
Du yàgg na.
Parce que làmb dafa am lu mu laaj.
Mhm.
Da ngay ànd ak say mbokk. Noonu la demee, ma nga laaj ma la ren.
Noonu la. Franc ku koy daan? Franc gis nga defetam.
Bañ day daanu.
Franc lan?
Bañ a daanu. Waaye day daanu de. Fii gurul daanu amul si làmb ji. Day yéex rek.
Mais du année yii de.
Non, mën a daanu si année yii de.
Franc day daanu.
Bañ a mën a daanu.
Ki koy daan moo ngi si làmb bi.
Muy si làmb ji bés bu ko jëlee dinaa ne ko jour tal da ngay daanu, dinaa génn plateau na la nii lay daanu. Comme d'habitude rek. Te instant
Man ma yaakaar ba Franc dina bëree ba bàyyi bëri kenn du ko daan.
non, loolu waxu yàqu la. Day daanu de.
Reug Reug ko koy daan.
Non, moog Reug Reug day metti.
Waaw.
Moog Reug Reug seen làmb bu taxawee ardo day faj.
Hmm. Ah. Ah. Eumeu Sène mun na ko daan.
Bien sûr Eumeu Sène champion, Eumeu Sène mën na ko daan kay, am na ndox tu bëre comme Franc. Te Eumeu Sène dafa nekk mbër moo xam ne nii combat après combat day entraîné.
Hmm. Dëgg la.
Waaw, am lu bokkul ak mbër yi nga xam ne dañuy jël làmb ba pare di entraîné, non non.
Sa Thiès mun na la dara Franc.
Waaw, combat boobu nag Sa Thiès Franc moom bés bu taxawee may indi Sa Thiès.
Bu Sa Thiès Franc taxawee.
May indi Sa Thiès. Te dinaa taxaw interview ne la nii laay daane, du ma dem VAR te dama koy indi daan ko.
Bu boobaa Franc daan la, bu boobaa nag, bu boobaa bu la Franc daan.
Non, Franc mënu maa daan ci àdduna, man ne Sa Thiès du ma daan. Noonu man bi ma nekk Mara ba léegi indi ma mbër ñu daan ko, mosu am te du am ci àdduna. Man làmb su ma xamee da ngay ñàkk du ma ñëw stade.
Mhm. Léegi entre Reug Reug, Eumeu Sène, Sa Thiès, kan moo si mënal Franc dara?
Reug Reug Eumeu Sène.
Sa Thiès.
Noonu na bëre Sa Thiès ba pare na bëreeg Franc, Eumeu Sène ba pare. Sa Thiès si kaw laa bëgg mu bëreeg Franc. Parce que Sa Thiès nee naa ko bul bëreeg Franc un non, bàyyi bañ dajee si kaw, xaalis bi bari ñu bëri. Loolu laa wax saa bu dajee si kaw nag. Bu xaalis bi bare mu dugal sama loxo si combat, ma jël ko indi Sa Thiès stade, nga gis loo mosul gis, du bëri, du pousse, du passe.
Yow mun nga téye Franc?
Ku téye Reug Reug, pourquoi mënu téye Franc?
Yow njaago bi ngay waxal de.
Ku téye Reug Reug ba mu wàcce, kooku dafa xaj ci Franc.
Borom ñami ñami ngay waxal de.
Waaye yow Franc saraxa mu ngi sama loxo. Waa kër ñu Ama Baldé may naa leen 25 jours mënuñu trouver saraxu Franc. Ay millions lañ ñànk, mënuñu ko trouver.
Ku Bombardier mënul dara ngay wax de.
Waaye yow mooy bu moom bu muy bëree Franc âgé na.
Kuy Soq mënul dara ngay waxal de.
Waaye yow.
Ku Forza mënulul dara ngay waxal de.
Non, loolu yow li nga
Ku Ama Baldé mënulul dara ngay waxal de, Ousseynou.
Iba.
Ousin.
Tey laal man li ma wax du ma si yow du jóg.
Waaw.
Ñaari lamb yi sama lamb la.
Waaw.
Zarko ana Zarko Sa Thiès sama lamb la.
Waaw.
Franc Sa Thiès sama lamb la.
Waaw.
Leer na.
Leer na.
Yooyu lamb su taxawee maa ko moom. Dinaa ñëw ne la nii lay daane, nii lay demee, te noonu lay demee, te nit du ko dindi, te mu def du ko dindi.
Lac de Guiers mënal la dara Franc boo ko andee?
Non, Lac de Guiers ak Franc day metti.
Day metti si Lac.
Waaw, day metti si man parce que Franc daf boo taxawee rek day ñëw ak si sa kaw. Te bëre rapide lay bëre quoi.
Waaw.
Te Lac de Guiers bëreem dafay ralentir. Lac de Guiers bëreem dafa yeex quoi.
Dëgg la.
Franc ku koy jaaxal mooy ku gaaw comme moom, rapide. Boo bu tegee kale nga teg kale bi, bu tegee kale nga teg kale bi.
Dëgg la.
Franc daal buy sonn ci làmb, ragal naa Sa Thiès moo ko fi sonal. Ah, mais moom Lac de Guiers moom dañuy xeex, ardo day am.
Day am.
Waaw, moo Lac de Guiers moom ardo day faj.
Balla Gaye 2 mënal la dara Franc?
Non, Balla Gaye 2 mënul daan Franc.
Balla Gaye 2?
Mënul daan Franc.
Foo ko teg, Ousseynou?
Franc da ko denc ba pare, da ko pare. Instant Balla Gaye bu ñëwee Franc daan.
Balla Gaye 2 mënul daan Franc?
Pare na Eumeu Sène, pare na Franc.
Franc pare na Eumeu Sène, pare na Balla Gaye.
Pare na Balla Gaye 2.
Kon moom la déggee ñoom ñaar ku ko si jël daanu.
Ñooñu denc na leen ba pare, Franc dugal na leen si ruq, yàgg na.
Kon Eumeu tamit mënul daan Franc?
Seen date lay xaar. Non, Eumeu champion la, déggoo li ma la.
Waaw.
Mais mbër mi la denc ba pare di toppale ay at moytu ko.
C'est Ousseynou. Cey Ousseynou.
Làmb laa lay wax de.
Ousseynou, Balla Gaye mënul daan Franc?
Mënu ko daan de.
Te bu ko jëlee?
Daanu.
Man de musuma dégg lii man.